La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
وظالمين من كفاني الصدمات، سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي، لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi ànd ak yéen ci turu Serigne Sidi Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbakke, waaye ci ndigalam ànd ak kuréel gi nga xam ne ñoom la dénk ñuy saytu ak a toppatoo liggéeyu Serigne Abdoul Ahad ak i jaar-jaaram akum njàngaleem, ci njiital Serigne Abdoul Ahad Jaxate. Nu ànd ceeg Serigne Abdoul Ahad Bousso moom Serigne Moutalib, ànd ceeg Serigne Abdoul Ahad Bousso maam Asta ak Cheikh Abdoul Ahad Ka ak mbokk yi ñu ko àndal yëpp. Tabaarakallaahu, nu nekk ci waajtaayu màggalu Serigne Abdoul Ahad ni nu ko baaxoo defee ci bernde yi nga xam ne bu màggal gi ñëw dees na leen ko daa berndeel ci wàllu xam-xam ak ruux, muy jataay ak waxtaan yi nga xam ne dañ koy faral di def ci jikko ak xam-xam ak njàngaleem Serigne Abdoul Ahad, di ko jële ci mbokk yi nga xam ne dañoo amoon ak moom ak jaxasoo, dundoon ak moom, amoon ak jokkoo. Tey nag nu ñëw fii ci daara Hizbut Tarqiya ci njiital Serigne Youssoufa Diop. Xam ngeen Hizbut Tarqiya ak Serigne Abdoul Ahad. Kon diggante Hizbut Tarqiya ak Serigne Abdoul Ahad ak seenu jonjoo lañu bëgg a ànd ak yéen incha allah, bëgg cee waxtaan ak Serigne Youssoufa. Serigne Youssoufa, ginnaaw ba nu la nuyoo, dala la di am mbégte ci fekk si leen ci seen daara ji, di rafetlu seenub liggéey ak seen taxawaay ci yoonu murit, fas yéene waajal màggalu Serigne Abdoul Ahad, seen waaja, seen xarit ba. Ngeen amoon jokkoo ak jaxasoo ci diggante sëriñ ak taalubeem, waaye itam nag cofeel diggante doom ak wayjur, waaye itam nag njàngaleem moo xam ne jamono yam leen fekk ak fi mu leen indi. Ku bëggoon a laaj diggante daara Hizbut Tarqiya ak Serigne Abdoul Ahad, lan nga nuy wax ci loolee?
Jërëjëf sëñ Abdoul Ahad, ñu ngi lay sant, di sant ñu tedd ñi nga àndal, di yóbbante sunu ziar ci kilifa ga sëñ Sidi, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Li mu yéenee liggéeyal way juróom mu tedd wa, mu def ci lu kawe jortam. Di ñaanal it magam ju tedd ji Cheikh Mamadou Mountakha, mu yàgg fi lool, yàgg gindi, yàgg dimbali, yàgg wommat murit yi ci li nga xam ne mooy tax ñu am muccuk tey ak muccuk ëllëg. Di bég lool ci laaj bi nga ma laaj, ndax sëñ Abdoul Ahad li mu doon ci nun dafa féete kaw li wayjur di doon ci nit. Ndax dafa mel ni su ma ko doon misaal, la ma koy tuddee rek: waltu bashir biyal yataama dawaaman ansihim bii abaahum kulla hiini. Ndax daf ñoo fekk ñu toll ci jamono joo xamante ne sànkute waroon naa mën a am ci nun faw, ndax loolu la nasaraan bi waajaloon. Ku ne xam na li fi lislaam bàyyi mooy nga yar sa njaboot ci jàngaleen alxuraan, yar leen ci diine, ñu ràññee xam li Yàlla bëgg, xam li mu tere, xam ni ñuy doxee. Loolu ku ko def ci sa njaboot, la ca des bu àndeek ndimbal mën naa mucc, xam li muy moytu, xam li muy def. Waaye njàngum nasaraan dafa doon njàng moo xamante ne bi ko fi tubaab yi di bàyyi, dañ cee dugal tooke boo xamante ne liñ ci jublu mooy jullit ñi umpale seen diine. Nga xam ne amul benn école ci réew mi boo xam ne bi fi tubaab yi di jógee di dem ci indépendance yi, bàyyi nañ fi école boo xamante ne dina la xamal sa bopp. Loolu kon doy na ci tënk. Te boo umpalee sa bopp, ginnaaw boo xamee sa bopp xam suñu borom, kon boo umpalee sa bopp dara jaru ko, waliyaasu billah. Sëñ Abdou Lahad nag 1968 la toog. Contexte bi di contexte boo xamante ne contexte bu yéeme la. Dafa ñëw comme koo xam ne dafa fekk seytaane fiir ab fiiram ba mu jekk, waajale ko noo xamante ne Danaan lislaam yow de jàmbaar nga woon, amoon ngay ay daaray tarbiya, fu ne yaa ngi fa doon def ay jàngu, di góorgóorlu, di yar nit ñi, waaye tey jii de ngay xam ne moom sa liggéey dootul yomb. Moom dafa mel ni seytaane waajoon na loolu. Sëñ Abdou Lahad nag ñëw ñëwin woo xam ne dafa mel ni tarbiya lu mu baax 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 bokk ci ngànnaay yi Sëñ Tuubaa, tarxiya da cee bokk. Te tarxiya doon loo xamante ne ñun bi ñu tudd Hizbu Tarxiya ci Sëñ Saaliw la. Sëñ Abdou Lahad ànd nañoo ak moom 14 at. Bés sax ci Touba Belel am na mag moo xam ne dafa toog ci wetam, Sëñ Aatu toog nii ndeysaan, am na Yàlla suñu borom dolli yërmande ak njëggal ci moom ci barkeb kilifaam googu di Sëñ Abdou Lahad ak la mu ko jaraloon. Mu toog nii, mag mi daal di wax sëriñ bi ne ko: Mbàkke, ñii de utalugoo leen tur. Boobu daayira étudiant murid lañ wax. Mu ne ko: sa yoon newu ci, bés bu ñu ko waree am rek dinañ ko am. Kon tur wi moom xamoon na ne daayira étudiant murid la ñu waroon jëkk a tudd. Dox nañ ci ak moom 14 at yoo xam ne mos a tudd nen lu daayira étudiant murid. Mbooloo nag mu amul tur ci yoon wi miinuñu ko, waaye boobu waxtu wi ab denc la def, dugal ci biir université loo xam ne dafa mel ne lu ko làq. Loolu mu làqoon nag, wax dëgg Yàlla, du dencub como, dencub kilifa goo xamante ne ku jubóog boromam la. La mu làqoon moo màgg ba agsi ci loxol Sëñ Saaliwu, mu ne seen kuréel bi tuddee naa ko Hizbu Tarxiya. Muy dox ba tey jii, ñu xam ne lii lu Sëñ Tuubaa fàggu la woon. Kon nun ñii ñëpp di ci de dañ ci jariñu rek, waaye doonuñ ci dara, ndax pàgguteefu sëriñ bi la. Sëñ Abdou Lahad, contexte bi mu ñëwee, dafa def révolution culturelle. Révolution culturelle mooy nit ñi daf leen xamal seen bopp, waaye ni mu leen ko xamalee moo original. Ndax tey jii nit bu fekkente ne bañkat la, booy nuru nuru lu ab naar di ko addi ci lislaam, danaan kii dafa maa bëgg a doonloo am naar, wala dafa maa bëgg a defu poroñ. Booy nuru nuru lu tubaab, ñëw di ko jàngal tubaab, dafa naan kii day roy roy lu nasaraan. Kon wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmi yi dafa am solo. Ay nit booy wax ak ñoom, da nga leen di wan loo xamante ne dinañ ci gis seen bopp. Sëñ Abdou Lahad noonu la meloon. Bu ne asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu, lam cay teg, yow boo ko déggee ni muy àggee ci sa ruu, loolu moo lay wan ne kii moo mën a doon système de valeur. Mooy ku xool ci moom di nga dem. Loolu mooy Sëñ Abdou Lahad. Ci loolu ci la ñu jàngale yow lu diine l'islam, ci noo xamante ne ci ay waxi wolof yu leer nañ, danaan la gëm Yàlla ak sarti gëm Yàlla, jàngal la taqwa, ragal Yàlla, ne la ragal Yàlla ak nuñ ko mën a déggee nangam rekk la, dara lu ñu jëmbat ci xol di ko suuxatee ndoxum imtisaalul awaamiri wajtinaabul manaahi. Waaw, mu ne soo koy def garab ga dana màgg, dana meññ, te la cay juddoo ci muy ci garab googee kenn mënta xam nu mu toll ci loo xamante àdduna ak àllaaxira. Di la jàngal ngor, di la jàngal lan mooy jullit, di la jàngal lan mooy jom, di la jàngal tamit bëgg Yàlla, di la xamal ne la ragal Yàlla des na ko wax, topp Yàlla des na ko wax, jaamu Yàlla des na ko wax, waaye dara mënu cee sotti ndar de du ginnaaw boo bëggee Yàlla ba noppi. Mënu koy wax ñuy xam ne nekkete loo bëgg it da nga koy topp, da nga cay ne nga xam ne léegi sa yitte dootul nga ne ci sëriñ bi tey ji nekk ci leneen, da ngay wan ginnaaw lépp. Moo tax li Sëñ Muntaxa di wax naan Sëñ Tuubaa kenn mënu koo liggéeyal ndare du ginnaaw da nga wan ginnaaw àdduna ba noppi door a wutali Sëñ Tuubaa. Loolu Sëñ Abdou Lahad daf ñoo sóob ci yoon woowu, di ñu jàngal ak jaayante. Jaayante it doon loo xam ne ci lañ xam ne nekkate yoonu murit mooy lii. Di ñu xamal it lan mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa dem na ba xamal ñu ci lu tax ñu xam ne lépp lu baax mën nañ koo def ni ko jullit yëpp di defee, ndax moom la Sëriñ Tuubaa bëgg. Waaye sunu yaakaar ak sunu ngëm ak sunu wóolu mën naa dale fu ne di bërëngu, waaye bu agsee ci Sëriñ Tuubaa fa la yem. Loolu lépp Sëriñ Abdou Lahad di ñu ko def muy loo xam ne dafa yéeme, yamu ci di ñu soppi. Ndax tey jii bu fekkente ne nit ki yaakaar na ne am na yenn jikko yoo xam ne nasaraan yi ñu ngi koy yor, wala nit ñi nga xam ne ay nit àdduna lañ dañ koy def, mu wan la ne la Tuubaa gii de tere naa fi nangam, tere naa fi nangam, tere naa fi nangam. Ngay xam ne ah, yooyu ñu tere Tuubaa de, kon yow murit ginnaaw fu mu dëkk Tuubaa la ko bëgg a jàppe, kon da ko faa war a moytu. Nga commencé xam ne ah, nekkati kon nii la murit war a mel.
Parce que l'islam mënta yem ci moral, maanaam ci digg naan góorgóorlu leen nangam naam ci moral rek, loolu du sotti. Faw mu am ab àtte boo xam ne nangam ko ko def nangam. Ndax Sëñ Abdou Lahad àggoon na ci daan wax naan wala taaxuskum bihimaa raafa, Yàlla sunu borom mi koy wax moo ëpp yërmande ñëpp, waaye xam ne ku tooñ waree su koo yërëm a tax. Xam nga loolu lépp day jàngale ne ku ñu war a atte, buñ ko waree teg ci yoon, nañ ko teg ci yoon. Loolu Sëñ Abdou Lahad moo ñu ko jàngal. Di te it doon koo xam ne ba ci sax nooy takkee soxna, ba ci noo koy séetalee. Ñun tey jii ku ñëw ci biir daara Hizbut Tarqiyyah li nga xam ne bare na ñun lu ñuy dégg nit ñi di ko def, ñun xamuñu loolu. Ndax Sëñ Abdou Lahad jox na Sëñ Aatu soxna, ba mu koy fas Sëñ Aatu yëgu ko. Man loolu ci lañ njëkk xamee ne nekkate kilifa day fasal ki mu yilif, ndax tànn ki nga xam ne mooy sa kilifa moo gën sa tànn bopp. Alxayr fi maxtaara lawul muxtaaru. Xam nga xam ne yow tey lu baax li mooy li nga tànnal, waaye nekkul ci li nga tànnal sa bopp. Loolu yemu ci, ñoo ko moo ko séetal moom Sëñ Abdou Lahad. Woo ñu ñu jóge Ndakaaru ñëw fii ci mbaar ma. Mbaar moom yi bañ fa ñëwee toog na jàng kaamil suñu kanam, ñun ñu yor suñu kuréel xasida di jàng. Nga xam ne bernde yeeg teranga yi al xasidaa ko gunge ba jant bi soo. Xewi aada yi ak yi nga xam ne moom lañ ciy def ak ay lang ak ay yebbeeg yooyu yëpp mu wan ñu nañu loolu du doxalin. Loolu Sëñ Abdou Lahad moo ñu ci formé. Jël soxna it di ko jël, daal di jël li nga xam ne 200 la daan wax wala 150 ci li nga xam ne mooy cen. Te it jàngale ne waree su la téye soxna si ngir naan cen gi matul, ngir ñu xam ne rek dañ koy yombal ngir barke am ci. Kon loolu lépp moo nu ko jàngal. Mais yamu ci, Sëñ Abdou Lahad dafay koo xam ne ni mu ñu melal ñun firiwu ne dafa ne ñu sol leen sama yére yi wala mel leen ni man nii. Déedéet, dañ ko gis bu wolofee rek, gis ko bu murite rek, ñu bëgg ko. Bëgg gi nag moo indi lii lépp. Waaw, kon Hizbut Tarqiyyah firiwul ne ku fi ne da ngay sol baylaat par force, loolu déedéet. Bëgg gi moo doon loo xamante ne ñëpp a bëgg lii, ndax dafa nuru yëfi murit. Sëñ Abdou Lahad moo ñu jëkk dalal ci Touba, fat ñu, dimbali ñu, dinu berndeel. Sëñ Abdou Lahad bu ñëwaan këram, bernde ci lañ ko jëkk xam. Daf lay teral ba yow doo bëgg gëj Touba. Sëñ Abdou Lahad, man yaakaar naa ne man mii sax ñun ñooy génération bi ñëw ginnaaw ñoom Sëñ Aatu, ndax ñoo sësoon ci ñoom. Waaye su may fàttaliku ay 1982, 83, 84, wax dëgg Yàlla, su ma ñëwaan Touba, su ma guddee ba fekk ñoom Sëñ Abdou Lahad Dia tëj bunt bi, buntu kër gi, ci niimaa yi rek nga daan mën a fanaan ci penc mi, ndax amuñu woon fenn. Moo tax ma tàmbalee samay wax ne moom daf ñoo fekk ñu jirim, xamuñu kenn, amuñu kenn, mu fat ñu, dimbali ñu, dalal ñu, daal di ñuy màndal, reggal ñu, dimbali ñu ci melokaanu murit saadix. Ba tey ji kenn ku baax ku ne seexlu wooñu. Ñu baax ñi bu ñu ñàkkee seexlu, daf ñoo melal noo xamante ne gis nañ ci ne lii màndargay Sëñ Tuubaa la. Kon Sëñ Abdou Lahad amuñu ak payam. Sëñ Abdou Lahad tey jii su dee ci wàllu éducation, àdduna sépp ñoo ko war a sargal, ndax éducation da ngay melal nit noo xamante ne day xam boppam ba noppi amal nit ñi njëriñ. Waaye environnement tamit, Sëñ Abdou Lahad tey jii Sénégal bu ñu doon jox ay raaya ci wàllu environnement, mën nañ ko jox Sëñ Abdou Lahad. Ndax gis nga jumaa ji, ñun ñi fi daan fekk place bi ñu daan wax l'ONU, nga xam ne ay niimaa la, ñu fay toog di waxtaan lu seen yoon ne ak lu seen yoon newul, Sëñ Abdou Lahad ko fi jëlee. Daal di indi ay tàndarma. Jamono jooju mu koy def, ñu ngi naan ndax tàndarma mën naa sax ci Touba. Moom kon xeex boobu pour wane ne Touba ni ñu jàppee ndax nangam mën na fi am wala nangam mënu fi am, amul lu fi mënta am ci lu baax. Moom loolu la jëkk wane, te loolu waa Touba suñu góorgóorloo suivre exemple boobu. Mais boo doxee tuuti xool Madinatu Munawwara, xool Touba, war naa nuroo. Ndax boo ko xoolee ci jumaa ji, xam ne ñiy tabax jumaa ji ñu ngi koy bàyyi xel nuroo gi. Soo ko xoolee ci liggéey jëfi xalifa Sëñ Tuubaa yi, xam ne ñu ngi bàyyi xel lépp, ba ci ni ñuy rëdd, ni ñuy génne mbedd yi ak ni ñuy doxalee dëkk bi, dara lañ ci bàyyiwul, lépp benn la. Waaw, Kon tey jii murit bu ne jëlal loolu teg ko ci sa kanam. Loolu defe naa lu ci am solo la pour ñu xam ne kookoy Sëñ Abdou Lahad. Ci gàttal daal, Sëñ Abdou Lahad dafa doonoon koo xam ne mujaddid la. Ndax tamit man wàllu baatin xaw ma ci dara, te waa kër Sëñ Tuubaa yi jàpp naa ne kenn ku ci ne aw xët nga yor woo xam ne programme Sëñ Tuubaa la. Waaye moom de xët wi mu tombeel bi mu demee ba ama tachin am na lu mu wax, te ama tachin njëlbeenu xarnu la, te ku ne xam na ne xut bu zamaan suñu borom wax na ne day yeesal lislaam, te ni ñu koy yeesalee ci njëlbeenu xarnu bu ne bu tombeek moom kilifa yi bare ci àdduna, moom mu wax ne ci wàccaayu màggal gi daane ne sama kàddu yi de maa ngi koy tàmbalee ci auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, li kulli ummatin jaxalnaa mansakan hum naasiku falaa yunaazihunaka fil amr wad'u ilaa rabbika innaka la'alaa hudan mustaqiim, ak wa li kulli ummatin jaxalnaa mansakan li yazkuru smallahi alaa maa razaqahum min bahimatil an'aami fa ilaahukum wa ilaahun waahidu fa lahu aslimu wa bashiril muxbitiina allazina izaa zukira allahu wajilat quluubuhum wa saabiriina alaa maa asaabahum wal muqiimi salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Sadaqallaahul aziim. Ma dellu teg ci waxi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ji mu wax ne tuubaa liman balagal mi'ata rabiata ba'dal alf. Sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di ma dellu teg ci nag waxi xadiimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ji mu wax ne awwalu ma tadaabil xadiimu taalluqun bi man lahu taqdiimu wa azhara al xidmata ama jaysasi wa qalbuhu admaraha min asasi munsalixan fi jaysasi min xayri rabbil wara xadiimu usni xayri wa adxalal illahu fi xulubi man tasababoo fi naqli zaaka zaman ixraajahu ila biladi naiya wa naala fiha fawqa sami saariya. Kon loolu lay tàmbalee samay wax ci woote màggal gi ci njëlbeenu xarnu bii ñu nekk di ama tasin. Lam ca teg sax lépp du ma ci ñëw, waaye li tax ma wax lii, ku Yàlla suñu borom deful ci yow nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy yeesal lislaam doo waxee nii. Te sunu gëstukatu xadis yi léeg-léeg nga gis ñu xool xadis yi naan ndax xadis bi wér naa wérul. Xam nga Sëñ Tuubaa boroom xam-xam yi ci àdduna sépp war nañ koo respecté, te it respecté nañ ko, ndax axbarani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ku koy wax doo taxaw naan da ngay lijjanti lii mu wax nu mu demee ak déet, ndax dafa taxaw woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te cërub Xadimu Rasul, ndax man wax dëgg Yàlla ab dong rek laa fas yéene doon, bu dara desul lu wéetaay naroon amit, boroom xam-xam yi mën na leen bàyyi seen kees, ma dem ci keesu dongo yi ak xeesu daanukat yi, ndax wóor na ma ne yonent yi nga xam ne ñoo jiitu woon ñëw, kenn ku ci ne loo baax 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 Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo la yónni. Lu dëgg mooy xaatimu nabiyyin wa imaamul mursalin, waaye tamit mooy seen kilifa ñoom ñëpp, kenn nattable wu ko. Kenn ku ci ne seexlu woo tudd Xaadimu Rasul, da ngaa ñëw jiitu ko, moo tax mënoo wax loolu ndax xamu ko. Seen naa instant mi nga xam ne sax mënoon naa yëgle ne mi ngi ñëw te tur sàngam lay tudd, def na ko. Waaye nag ñi ñëw ginnaawam gisuma ci cër bu gën a kawe cër bi Sëñ Tuubaa jël, mooy bëgg yonent bi di ko liggéeyal, Abdullahi wa Xadimu Rasul. Kon kookee su waxee ne njëlbeenu xarnu bii di ama tasin, si Abdou Lahad daal di wax ne ama assasine ci la yoonu murid juddu, dëpp hadis boobu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxoon ne tuubaa li man balaxal mi'ata raabita ba'da alf, na ko boroom xam-xam yi ñeme jarta ragal. Waaye di xool naa hadis bi ndax kii naag loolu moom lijjanti àdduna ni mu lay gisee moo gën, waaye lijjanti ni la Yàlla di gisee moo gën a wóor. Balaa ngay lijjanti waa àdduna nan lañ lay gisee ak loolu amul solo. Kon loolu dama ko ci doon dugal rek di dellu di santaat tey wax ne Sëñ Abdou Lahad moo ñu defal lépp, moo ñu teg ci yoon woo xam ne it ñu xam ne ku fi nekkal Sëñ Tuubaa dañoo war a topp ci ginnaaw. Ndax Sëñ Abdou Lahad moo njëkk booleeg Sëñ Saaliw, dafa mel ni boobu ñu ngi junj loo xam ne ak seekul, ndax ànd nañu ak Sëñ Abdou Xaadir lu tolloog at. Waaye Sëñ Saaliw moom ba ñu liggéeyee Aynu Rahmati dafa ne dama leen di yebal ngeen ànd ak Sëñ Saaliw ci gàmmu gi, ndax dama bëgg mu ñaanal leen, ñu ànd ak moom gàmmu. Loolu kon moom defal nañu ko. Sëñ Aatu it li tax ma su ma ci tuddee ñaari baat rek dina wane ne Nun Sëñ Abdou Lahad ñu defal lépp. Mës na ko téye Touba Belel, téye ko diir bu yàgg sax, waaye ba mu koy yeewi, ndax boobu benn mbubb la yor, waaye ba mu koy yeewi nee na ko: "Xanaa de yaakaar nga ne li ma la téye ba da nga yaakaar ne dama laa fàtte?" Mu ne ko dee. Mu ne ko: "Dama doon suudee sa diggante ak Sëñ Touba ba dara du ko mën a yàq." Kooku nag cëram ci sunu borom cër bu kawe la. Suudee googu yàlla nañu ko suñu borom wàll, ñun ñëpp ñu am ko, ndax suudee suñu diggante Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg. Lii daal laa ci mënoon a junj sama diggante Sëñ Abdou Lahad. Xam naa ne li ñu wax naan dafay loo xam ne li ma ci dab mooy la ma wax rek: fa kay fa ahwi madhan li muhyi wal madhu muhyi lil uqalaay. Du ma ko mën. Laakin wanaa dëxër an am ndaay shuara wañeel asaabi an masil li jërmi sama. Ni ma lottee ci laal asamaan, noonu laa lottee ci wax si Sëñ Abdou Lahad. Kon dama ciy barkeelu rek. Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci barkeeb Sëñ Tuubaa.
Tabaarakallah, tabaarakallah, Sëriñ Yusufa, ci waxtaan bu am solo woowu nga nu indil ci Sëriñ Abdou Lahad, muy njàngale mu yaatu moo xam ne làmboo na ay njariñ yu bari, ñu mën cee jànge lu bari, mën cee dégg lu bari. Ndax fi mu tàmbaleeg yéen, yarkat dëgg ak nitu Yàlla dëgg moo fa mën a tàmbaleeg nit ci tolluwaay boobu, tolluwaayu jamono jooju ak tolluwaay boobu nga xam ne ay étudiant, jàngkati tubaab, te booba ndamoo loolu dafa xewoon. Mu fekk leen ci barab boobu, xëcc leen, yéen itam ngeen nangu mu xëcc leen, ngeen dégg am njàngaleem. Doy na ci sëkk ngir roy ko ak dégg ko, mooy ku leen xool bu ñëwoon tey, képp ko di murit, béréb sàngam ngay fanaani, maanaam lay du leen ci génne. Kon ñeme gi loolu ci jànkatu tubaab, fexe ba mu ñemee sol col gu mel nii, di dem ca l'école yi di dellu si, dindi ci ñoom ak yaras. Yaras googu mu dindi ci ñoom ak dégg ci yéen ak dégg ngeen ko dégg ba jëlum njàngaleem tabax ca lu mel nii. Dégg bu ngeen dégg Sëriñ Abdou Lahad am njàngaleem moo indi tey daayira Hizbut Tarqiyyah ba mu àgg fii, ba mu tasaaroo ci àdduna bi, ba nit ñu baree bari ku leen gis nangu ne nit ñu baax a ngi nii, nit ñu juba ngi nii, ay murit a ngi nii, nit ñu ñàkk caaxaan a ngi nii. Kon ci ñàkk caaxaanam googee ca la leen yar.
Alhamdulillah.
Leneen li ci am solo bokk na ci maanaa alphabétisation bi xew, Sëriñ Abdou Lahad dafa rawoon jamono. Ni mu leen alphabétisé, jàngal leen xam-xam ci làkk wolof, di leen ko jox, ab saa wolof bu mag la woon ci googu anam rek. Bataaxel yi muy jàllale, wolof yi mu ko daan def ni muy leere ak li nga fi nettali ci njëlbeen gi, ni mu leen doon jàngale tawxiid, gëm Yàlla, jaxasoo, loolu lépp mu leen ko wax ci wolof, yéen itam ngeen dégg ko, taatan ko. Ak discours yi, mokkal gi ko Hizbut Tarqiyyah di mokkal yéem nañu bare bari ba ci tuut tànk yi. Loolu it di lu am solo loo xam ne man des naa wax ne daal Hizbut Tarqiyyah daaray Sëriñ Abdou Lahad la, am njàngaleem la.
Jërëjëf.
Kon tabaarakallaahu, li nga fi génne am na solo lool. Xam naa lépp sax doo ko mën a wax, ndax Sëñ Hizbut Tarqiyyah ak Sëriñ Abdou Lahad moom tabaarakallaa.
Jërëjëf.
Xam naa kon dañuy ñëw rek ci tombu ñaareel bi mu war a jëm ci Sëriñ Abdou Lahad ak alxuraan ak Sëriñ Abdou Lahad ak xasida, ndax at mu jot dañ koy gungee wëppa wëpp mooy thème bu muy àndal. Thème ren bi mi ngi jëm ci Sëriñ Abdou Lahad ak alxuraan. Boo nu doon dikkal ci Sëriñ Abdou Lahad ak alxuraan, yan gendiku nga ci am loolu ci dolli?
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, jërëjëf Sëñ Abdou Lahad Ka. Loolu lu yomb wax la. Xam nga nit ñu ne lay seen patrimoine, suñ ko xamul dañuy wax développement, waaye duñ développé mukk. Ndax booy développé wu, da nga war a développé wu ci li nga xam ne moom nga am. Ñun lii sunu alal nga xam ne mooy sunu patrimoine, alxuraan la, ci la xaside yi jóge. Loolu muy loo xamante ne tey jii defe naa résultat yi am ci àdduna sépp, ñuy gis waa Touba di raw ci mokkal alxuraan, tari alxuraan, bind alxuraan. Loolu ay firnde la ci, waaye day tàmbali rek. Ndax ñooñu ni ñu leen war a jàppale ak ni ñu leen war a gàttandoo, ni ñu war a promouvoir, loolu sax xëñ na acteurs yëpp ñëwuñu, waaye day pàgguteefu sëriñ bi. Sëñ Abdou Lahad mën nañu wax ne dafa créer woon benn industrie autour du Coran et des xasaayid. Industrie mooy lan? Xam nga tey jii bu fekkente ne Sëñ Abdou Lahad moom en 1977 fàggu na daaree kaamil, muy innovation, kenn xamul woon luy daaree kaamil. Mu fàggu daaree kaamil, muy bibliothèque boo xamante ne alxuraan a ko tax a jóg ak xasaayid di Sëriñ Tuubaa ak xam-xam yi nga xam ne lislaam la. Loolu bi mu ko fàggoo, gis nañu Kaamilu alxuraan yi nga xam ne ci biir yoonu murit, ci ay daara yi nga xam ne mooy daaray cosaan yi, ñi daan bindi kaamil di bind mbind moo xamante ne tey jii mooy mbind yi nga xam ne tey jii mooy référence ci yoon wi ba tey. Loolu Sëñ Abdou Lahad liggéey na ci loo xam ne ut ay machine di ko móol, créer benn industrie boo xamante ne jël alalam di ko xëpp ñi nga xam ne ñooy bind alxuraan. Loolu noonu la ñuy développer am réew. Su ko defee ñiy bind alxuraan daal di xam ne bind alxuraan nekkate njëriñal àdduna la ak njëriñal alaaxira. Loolu Sëñ Tuubaa da ko daan def. Sëñ Moussa Ka mi ngi koy wax, nga xam ne Mbaakool ak Kajoor ak fu ne di bind kaamil di ko yët. Xam nga loolu dafa am solo. Muy am ñuy defar ay lal yoo xam ne di defar ay kër, di defar ay jaafire, di defar ay feggu, di defar ay encre yoo xamante ne encre de Chine bii ngay gis nii am na ay xeeti xereñ yoo xam ne ci xeeti gàncax yi amoon ci réew mi ñu ko ci daan liggéey, xeeti daay pour daaju yolet, daay yu yëpp mu doon industrie boo xamante ne dafa doonoon lu am solo. Loolu Sëñ Tuubaa defoon nag, Sëñ Abdou Lahad daf ko yeesalaat. Bi mu ko yeesalaatee kon ñëpp teg nañ ci seen bët, ut ay machine mool, daaray kaamil ñëw taxaw, mu doon loo xam ne dara gënu ko féete kaw. Waaye yamu ci xaside yi ñu di ko bind, muy liggéeyloo ay mag ñoo xamante ne liggéey yu mucc ayib lañ doon def. Boo jëlee ko mel ni sëñ Modou Diagne ci biir daaray kaamil la mu ko doon liggéeyloo, di ko toppaloo ci téere yi nga xam ne la sëñ Fallu doon def, doon ko liggéeyloo ku mel ni sëñ Jatara ak ñeneen ak ñeneen. Loolu dafay liggéey boo xam ne mooy promotion. Moo tax tey jii ni ngay gisee kenn ku ne bu la neexee nga móol benn téere te ñi koy topp doo ko xool. Loolu xalifa sëñ Tuubaa yi naka jekk dañ koy bañ di ko taxaw, di bëgg am ñoo xam ne ñooy topp téere yi ba mu wóor la ne lii mooy li sëñ Tuubaa bind, ñu topp ko ba mu wow, ñu door koo mën a tasaare. Loolu jamono jooju Sëñ Abdou Lahad def na ko. Móol na ay diiwaan yoo xam ne dafa dajale ñi ko war a dajale, dajale ko, ñi ko war a topp topp ko, mu def ko, móol ko, indi ko daaray kaamil, def ko fa ci kii yi nga xam ne kenn du ne diiwaan yi moo xam salawaat, diiwaanu quraaniya mooy fulkul masoon ak yooyu yëpp, bi xayri ayatul quraaniya ak lépp, mu liggéey ko noo xamante ne da nga xam ne lii liggéey bu ko ëpp solo ci toolub Sëñ Tuubaa am. Mais yamu ci xasaayit yi rek, njàngin ku ne xam ne nañ daan jàngee ci jamonoy sëñ mag bi, noo gën a dem ginnaaw bi dañuy jàngkat yi di tàmbale di ci dugal wàllu aada. Aada nag léeg-léeg toujours bu demee ba tollu fenn fi yeesal da dul mën a ñàkk. Moo tax ku mel ni sëñ Abdou Lahad bi mu dikkee bis liggéeyloo na ko sëñ Mahib Guèye liggéey bu mag boo xam ne sëñ Modou Mamou Niang la ut am magnétophone bu mag mu enregistré sëñ Mahib njàng moo xamante ne da ko ne na ngeen ko daan jàngee ci sëñ mag bi, bu ca dara dolliku, bu ca dara wàññiku, ndax boobu mennum sëñ Mahib moo ci des ca ña ca bokkoon ci wuur bu njëkk ba daan jàngal sëñ Tuubaa. Boobu mu jàng ko, mais njàng moomu tey jii moom la Hizbut Tarqiyyah roy ba tax ñu naan Hizbut Tarqiyyah njàngum xasida moom Hizbut Tarqiyyah. Waaye Hizbut Tarqiyyah dafa delluwaat rek ci cosaanal njàngum sëñ Masamba. Loolu Sëñ Abdou Lahad moo ko enregistré lu moo ko def pour bàyyee ñu fi héritage boo xam ne buggul mu réer. Li ma ciy teg mooy Sëñ Abdou Lahad ak jaayante. Gis nga jaayante tudd naa ko sànq, waaye dafa am lu am solo lu mu wan murit yi. Nee na ni gaa yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon rek lañ def, anfusahum wa amwaalahum lañ ko jox. Dëgg loolu leeral na ci lu bari. Ndax neen Sëñ Tuubaa dafa wax ne def ko ni saaba yi defoon yonent bi mooy li jafe, waaye li wóor daal mooy képp ku ko def ni saaba yi defoon yonent bi mu defal la li yonent bi defaloon saaba yi. Loolu wax nañu ko. Jaayante gi itam mu leeral nu ne ñu bu leen kenn jàppe ay daanukat ba tax ngeen bàyyi lii, ndax saaba yi nii lañ meloon. Ndax saaba yi ponk lislaam yëpp dañ cee nekkoon, muy gëm yàlla ak di jëf li nga xam ne moom la lislaam santaane. Waaye bi ñu jëfoon lépp ba noppi nag, dañoo wax ak yonent bi ne ko ah, daje ku mel ni yow, li gën a wóor daal nañ jaayanteeg yow, jox la sunu bakkan, jox la sunu alal, ah, ngir nga warlul ñu àjjana. Mu ne leen loolu day amewu ma tontu li, sunu borom amee tontu li.
Sunu borom tontu ne inna laa ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum ba aaya ji àgg. Kon jaayante googu sunu borom ba mu ko nangoo ba noppi daf leen laaj bakken yi ak alal ji. Mu tekki ne kilifa gu toll ne sunu borom la mu la dig dina la ko jox, waaye la mu jënd ci yow dina la ko laaj. Looloo waral mu ne ba loolu amee rek ñu teg ci ab tuur, ñu teg ci diir bu gàtt mu sàkk aw lay indi Badar. Kon suñu borom xare loowu leen woon Badar ngir tuur seen deret, dafa bëggoon sàkk aw lay ngir defal leen, ngir ñu def la ñu wax ba moom mu defal leen la mu leen wax. Kon loolu muy lu leer. Yemu ci, mu jàngalaat ñu xam nga foofu loolu boo nee Badar bayatul xarb la lay delloo. Xam nga jaayante gi jëkk gi nga xamante ne lislaam da lay jaral. Waaye dafa am geneen jaayante goo xam ne mooy yoonu murit gi, mooy bañ demee ba Hudaybiya war a jàng nag li nga xam ne mooy ba mu leen waxee ne quddimtu minal jihaadil asxari ilal jihaadil akbari, nga xam ne leneen la. Ba ñu ñëwaatee foofu mu ne dañoo ànd ak moom, mu ne leen laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi ak la ca topp, di leen wan loo xamante ne boo ko xoolee da nga naan kon maam Cheikh Ibrahima mii de nii muy doxe kon daa dégg doxinu saaba yi.
Yaru murit.
Yaru murit ca Mbàkke Kajoor. Kon Sëñ Abdou Lahad dafa bañ ñu complexé, ndax ñun murit boo moytuwul complexe dalay yomb ci addis yu leen di addis di la indi ay wax yoo xamante ne loolu jotewul dara ak yuqub lislaam. Lislaam da ngay boole fa inni ala sharihatul mutahhara wa ala alxaqiqatul munawara. Mu ne shariatul mutahhara maa fil kutubil munazzala wal xaqiqatul munawara maa thabata fi lawhil mahfuz sawaun nazala fil kitab aw lam yanzil bihi. Loolu kon dafa doon doxin boo xamante ne nit ñi dañ koy xam, xam ne yaru murit du ci mën a ñàkk. Mu jàngal ñu it infaax ba pare jëf ko. Sëñ Abdou Lahad 1 milliard 500 millions moo ko jëkk a woote ci diir bu gàtt mu daje jëm ci liggéeyu jumaa ji. Te loolu muy dafa bëggoon wan murit yi ne leen du mën a ñàkk pour ñu xam ne jaayante boo ko defee ba noppi anfusahum wa amwaaluhum, ginnaaw laaju ñu tuur deret, kon alal ji moomuñu ko, Sëñ Tuubaa ko moom, war naa mën a yomb. Loolu kon mu doon loo xamante ne tey jii kuy soññee ci yoonu murit ci loolu ngay sukkandiku. Loolu kon infaax wan nañu ci yoon woo xamante ne tey jii lu am solo la. Li may tëjee soo ma ko nangulee, dama ko xaw a fàtte tuuti sax, waaye damay fàttali wenn waxtaanu Sëñ Abdou Lahad bu gàtt la, mu doonoon Tabaski 1988, defe naa mois de juillet la woon. Nga xam ne daanaka ci waxtaan yi mujj la xëñ na, ndax 89 la defe naa la wuy ji suñu borom, waaye 88 waxtaan wi gàtt na, moo dama koy jàng barkeeloo ko ci rek. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyu naa leen yéen mbokk yépp, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di ndokkeel, maa ngi leen di jéggalu itam. Sunu waxtaanu tey nag wu gàtt rekk la mën a doon, warta weesu it Yàlla mi nu moom, ni muy jëflanteeg nun ak ni muy doxalee, nu xam ci aslëf ndax mu mën noo dolli xam fu nu jëm ak lu nu war a def. Yàlla moom mi ngi doxale rek ci xudratu ak iraadatu, kattan ak coobare, Yàlla rek ko am, te ci lay jëfandikoo ci lépp lu muy jëfandikoo. Wane na it ne yu dabbirul amra mina samaa'i ila lardi. Kon mel na ni loo gis rek mu yegg si fii ci kaw la ko dogale wàcce ko. Nga dafa wax ne allahu allazi xalaqa sab'a samawati wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al amru baynahunna li taalamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna Allaha qad ahaata bi kulli shay'in ilman. Ginnaaw juróom-ñaari asamaan yi bi mu ko bindee, dafa bind it ay kemam ci suuf yu tolloog moom. Mbir yépp nag di wàcce ci seen diggante ñoom ñaar. Kon ni ñu koy wàccee war nañu koo xam ba xam ni ñuy sàkkoo. Ni ñu koy wàccee nag moo di asamaan yi juróom-ñaar la. Asamaan su ne àlluwa nga ca, àlluwa ju ne jaamub Yàlla bu ne am nga ci ab dig ci lu ne ba àlluwa yëpp àgg. Waaye nag juróom benn àlluwa yi moom mu daal di am lu mu ci wax. Li mu ci wax moo di li kulli ajalin kitaabun, dig bu ne, dig bu ne am na téere. Yamhu llahu ma yashaau wa yuthabbitu.
Yàlla dana ca far lu ko soob, saxalaat ca leneen. Wa indahu ummul kitaab yi, moom mooy juróom-ñaareel bi, lenn luñ ci xas bidd dara dootu ko toxal. Léegi nag mu teg ca ne yamhu llahu maa yashaa wa yuthabbitu. Mu ne loolu nag Yàlla du def dara ci neen, lenn lenn lu ne dafa am lu mu koy defee. Lii mi ngi la koy defal ci nga sant ko, lii mi ngi la koy defal ci nga tuub mu jéggal la ko, lii mi ngi la koy defal ci nga ñaan mu nangul la ko, lii mi ngi la koy defal ci nga sàkk sarax, lii mi ngi la koy defal nag ci nga am kilifa gu mat kilifa nekk ci ginnaawam te lu mu wax nga def ko. Kon nag sant war na nu koy def, dëgg la naam. Tuub war na nu koy def, dëgg la naam. Sàkk sarax war na nu koy def, dëgg la naam. Ñaan war na nu koy def, dëgg la naam. Waaye li wóor daal mooy nanu ngoy ci Sëñ Tuubaa te bañ ko booleeg dara. Moom mi nga xam ne baat bu mu wax ak lu mu bind boo ko teqantalee dana la wóor cëng ne ci umul kitaab bi la jóge. Jërë ngeen jëf, baleen ma xaq. Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, tabarakallahu, jërëjëf Sëriñ Yusufa ci lu am solo loolu ngay indiwaat. Lépp rek di wane njàngalem Sëriñ Abdou Lahad, dayo bi mu toll ci mën a yar ak defar. Jàpp naa ne ay wéttaloon, ay wéttal ngeen woon ci moom. Moom nag wéttal wu ne day bëgg mu niru ko. Sëriñ Abdou Lahad day dox doxin woo xam ne ku amul jom, amoo fulla, doo mën a ànd ak moom. Yaakaar naa ñemeloo na leen lool ba ngeen ñemee doon murit, ñeme itam infaq fi sabilillah jooju ngay wax, ñemee génn joxe. Loolu xamees na ko ci seeni jikko, te lépp ci njàngalem la. Màggal itam Sëriñ Abdou Lahad da ko fonkoon lool, wax ca lu ne. Jàpp naa ne ki leen gën a nandal, gën leen cee joo ba nii ngeen di màggale, ñu bare bari di leen ci roy, jàpp naa ne ci moom ngeen ko jànge.
Dëgg la.
Kon da nga dellu si tuuti rek ci Sëriñ Abdou Lahad ak màggal, ak seen digg ak moom ak màggal. Soo noppee nag kàddu yu soññe ci bis bu mel ni ku toll ni Sëriñ Abdou Lahad ñu koy fàttaliku ak lim jariñ lislaam ji, jariñ ko jullit ñi, jariñ ko murit yi, ku mel noonu bisam di ñëw, ban taxawaay la ci ab murit war ngir dellu njukkal Sëriñ Abdou Lahad?
Jërëjëf Sëñ Abdou. Màggal moom sawar naa ci wax ci lool, ndax Sëñ Abdou Lahad moo nu xamal màggal. Ndax defe naa bu ngeen di fàttaliku, am nay at yoo xam ne da nga daan dégg sax RTS, journaliste RTS di wax ci màggal naan retour d'exil, naan mooy Sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi. Ndax boobu xel mënut a jàpp ci nit ñi nii nitu Yàlla dem ci exil, tubaab yi yóbbu la, bis ba ngay dem nga ne mooy sa bisu feet. Boobu nit ñi xamuñu ne noonu la, loolu la màggal gi ëmb. Waaye moom daf ñu cee teel a yee. Maa ngi fàttaliku dañ daan def ay banderole yu mag yu ñu daan bind, nga gis di mokkal mu naan la màggal gi mooy bis bi Sëñ Tuubaa xëye woon, bàyyi ak njabootam ak i taalibeem ak réewam, lépp dem liggéeyal Yàlla rek tax ko jóg. Te jamono yo mu koy def sësoon na rëkk ci Yàlla foo xam ne ñu bare bu ñu fa yeggee noppalu wala wàcc la ñu defee ne moo war, waaye duñu defee ne sof ca dara waratina. Xam nga loolu bu la koy jàngal, kon dem gi daf ñu cee teelu. Mu ne nag Yàlla suñu borom dogalit bis bu saa bu bis bi de dikkaatee, muy 18 fan ci weeru safar, nattu yi ñu ko doon teg, nattu yi yees diisaat diisaay boo xam ne mooy raw bu ko jëkkoon. Loolu mu ànd ko ak ñoom ba ci juróom-ñaari at yi nga xamante ne moo nekk ci géej gi. Waaw, loolu xam nga Sëñ Abdou Lahad moo ñu ko doon wax. Nattu yooyu nag Yàlla mi ko doon teg moo ko nattaleel bis bi bu doon bisum nattu, waaye itam ci la ko teggilee nattu yi. Waaye moom ba muy dem la màggal la ci Sëñ Abdou Lahad doon wax. Dama naa defe naa Sëñ Saliou ñëwaat na leeralaat ci lu bare, mu doon benn benn baat. Kon Sëñ Abdou Lahad moo ñu jàngal màggal, moo ñu waxoon ne màggal mooy seen feetu indépendance. Xam nga indépendance bañ ko waxee sax, xam nga nit àdduna yi dañuy yaakaar ne da ngay jéem a xëccoo bésu saayir. Fekk na boobu ñun ñu ngi def exposition di leeral ne indépendance su jullit mooy li dox sa jéng, li dagg say jéng sa digganteeg iblis, sa digganteeg fa nafsu wal xalqu wa seytaanu xat faraxu min xas di durriya li dunya taxat salama. Xam nga daan nañ def banderole bu ñu daan bind nabiyuna qaada li mastabiddu bihi ma al jamaati fadlan min mazayaaw. Xam nga loolu jaadu na ñu yëkkati suñuy loxo wax ne bisu bis Sëñ Tuubaa 18 fan ci la ñu moomee suñu bopp, ci la ñu muccee ci seytaane, ci lañ amee kilifa goo xam ne dox na suñu diggante ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dagg jéng yi xat faka kabla xat ba sa fadla fa duru wala wa nafu jaay. Déggin woowu moom Sëñ Abdou Lahad moo ko def ci ñoom. Waaye yamu ci màggal Moo ñu jëkk a teral ci màggal ba jàngal ñu ni ñuy waajee màggal. Ndax at mi ñu liggéey doon liggéey Aynu Rahmati 1982 83, Aynu Rahmati dafa am liggéey bu mu ñu ci santoon, mooy chantier bi daayira étudiant murid jëkk am ci Touba. Nga xam ne boobu tudduguñu Hizbut Tarqiyyah. Mooy biir Aynu Rahmati boo ci duggee am na benn case boo xam ne dañ ko tabax, béton la. Ci biir mu am ay xaside yi nga xam ne ci la Sëñ Touba waye ci teenu Aynu Rahmati. Wa fajar naa lar dama yoonan ak alhamdulilahi wax doowu, mu ñaari xasida yooyu ñu traduire ko anglais, traduire ko français. Xasida yooyu bi ñu ko liggéeyee ba chantier bi pare, dafa tasanteeg màggal gi jege. Te boobu ñun màggal Sëñ Abdou Lahad moo ñu daan daloo, ndax kër Sëñ Abdou Aziz Bara gi ñu daan nekk sax, lépp lu ñu fa daan fekk Sëñ Abdou Lahad la. Kon loolu it ñu xam ne ñun moom bañ juddoo rek lañ tege ci loxol ki fi toogal Sëñ Tuubaa, mu téye ñu it uuf ñu ba bisub tey mosuñoo génn loxol ki fi toogal Sëñ Tuubaa. At moomu ci la Sëñ Abdou Lahad waxee ne ah, fas naa yéene de Tuubaa gi kenn du leen fi dàq màggal. At moomu it mu defee ko aal ju kawe, ndax yëkkati na 620 000 teg ko ci loxol Sëñ Aatu, ne ko nag lii ma la jox nii, yonent yi nabiyun mursal 100,000 la ak 20,000 ak 4000, ku ci ne joxel naa la dërëm. Boo ko boolee calculé ko, defe naa da lay jox 620 000 ah.
Ci boobu jamono.
Ca boobu jamono. Loolu ay millions yu bari la. Yamu ci giléem mu jox ñu, diw mu jox ñu. Boobu diw du ay bidon 20 litres ba bërigo 200 litres moo daan am yu mag yi ci magasin Baye Aliou Sylla boobee, ak ceeb lu ne mu indi ko. Loolu ba mu ñëwee ci ñun, ñu màggal màggal goo xam ne man ba bisub tey, wax dëgg Yàlla, xam naa baatin baa yéeme rek, mais ba bisub tey màggal gu ni neexee, man dama yaakaar ne xëy na àjjana lañ koy amee waat. Loolu yéeme na. Bis boobu loolu ba mu amee ba noppi, ñun bañ delloo Ndakaaru, ndax boobu amaguñu barab Touba, Dakar lañ amoon barab muy daayira étudiant. Bañ dajee waxtaan, dañ ne ah, déwén de nañ teel a waaj ba organiser wu noo xam ne Sëñ Abdou Lahad ñun ñooy ñëw jox ko addiya, waaye moom du ñu jox lam ñu joxoon. Ci lañ dem commencé créer ay étudiants yoo xamante ne daara ji njëkkoon am 4000 lañ daan fay luyaas, muy jafe. Nga xam ne weer 20 000 francs ak moromam day mel nii nattu boo xam ne dara gënu ko rëy. Nga bëgg a waajal màggal, ñu commencé ne nag dañuy waajal génne ay commission. Daay ne ñii ñoo yor commission viande, nga xamante ne dañuy dajale seen dërëm dërëm ba mu mët nag wala ñaari nag wala ñetti nag, daal di koy ne moom la ñuy def ci màggal gi. Ñeneen noonu jël ci commission riz, ñii commission sucre, ñii commission huile, di ko def noonu. Ku ci ne ñu dajale dërëm dërëm, dajale ni ñu dajale pare ñëw nag ne Sëñ Abdou Lahad nag yi ñoo la ko jox wii xam nga wala kii xar yi ñoo la ko jox. Mu ne déedéet nag, dangeen maa bëgg ndax du ma ko nangu, dañuy ànd naaw ànd tag. Loolu moom kooku jaar na fa ak ñun di ñu formé ci loolu ba tey jii. Wax dëgg Yàlla, boo jëlee daaw liñ jox Sëñ Muntaxa mi, kon loolee Sëñ Abdou Lahad loolu muy jàngaloon ci la juddoo. Ndax daaw màggalu daaw jox nañ Sëñ Muntaxa 500 xar, jox nañ Sëñ Muntaxa 60 nag bu ànd ki gëléem te jotewul dara ak di ko togg di ko yóbbu. Xam nga loolu kon li loolu liggéey boobu mi ngi dox, te dañ daan soññante di wax ne dina mujj doon loo xam ne ay gétt yoo xam ne kenn ku ne ci ñun say doom wala say sët dinañ ko def di ko indi ci màggal. Kon loolu defe naa njàngale màggal la boo xam ne Sëñ Abdou Lahad jàngaluñu ko rek ci wan ñu ne màggal nii la, waaye daf ñu ko dunduloo ba noppi it xamal ñu ne ñu màggal rek mooy bis boo xam ne yowmal xiyaam dina dekki. Ndax àjjanay bani Israël jox nañ ko Sëñ Tuubaa addiya, mu delloo ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci teraanga, ne ko ñu toppoon ci sama ginnaaw di ma liggéeyal, rus naa yowmal xiyaam ñu dëkk kër goo xam ne taxuñu woon ñu bind ko. Kon Sëñ Tuubaa ngoo murit bu ne it nee na jàmbat ga fi lu ne ba mu des mbiri àllaaxira. Sëñ Abdou Lahad moom wax na loolu pour wane ne xoolub murit di yaakaar ne sawara la jëm, ku koy def ku ne kooku ñun ñëpp war nañ dajale nday ne am na fële kuy gis murit daal di wax ne kii sawara la jëm.
Kooku dafa war a yéem àdduna sépp, ñu ne kéemaan a ngi nii. Xam nga, ndax dafa dem ba wan gaa yi ne leen nañ am jom te xam ne gor soo mës a gis mu dee fi barab, teraangaa ko fa rey. Murid yi boo leen di soññ, doo leen soññ ci ragal loo leen naan sawara nga jëm. Da nga leen di soññ ci ne gor soo mës a gis mu dee fi barab, teraangaa ko fa rey. Te Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ñu teral, am na bis. Nee na yowmal xiyaamatil akbar, bu nit ak jinne ak malaayka teewee, Yàlla suñu borom daal di wax ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yéen, daal di ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne cëpp ne lan bi yaawu yi ak mursaloona yi, féete leen ma fii, yéen alxuraan wax na ma seen mbir. Saaba yi, yéen féete leen ma fii, maa ngi yéen a àndoon. Yéen ñi nekkoon boroomi jamono nag, jóg leen ngeen natt seen àndaar ba xam dina buur wala du buur. Ñu ne ñuy jóg di natt, ku ci sa àndaar buur, ñu yëkkati la di la tagg, di la tagg, nit ak malaayka ñëpp gis ko. Ku ci sa àndaar bañ a buur, di la tànc, ba nga ne gàcc gii de suturaaloon ma, yóbbu ma sawara moo ma gënal lii ñu may def. Ñu door laa cëppeel jàll ci sa morom. Mu ne nag Sëñ Tuubaa daa bëggoon bu ñuy lim ba agsi ci aw turam. Kon xam nga ci li ma doon wax ne ci ñi moom jamono ci la bokkoon. Waaye moom bokkut ak ñi ci des. Mu ne bu ñu agsee ci turam, moom bala moo jóg, nee na ñi ko Yàlla booleel muy njaboot gi, muy murit yi, ñooy jóg par kenn di def la ñooñee doon def, di def la ñooñee doon def, di def la ñooñee doon def, bañ ne moo ana ki nga xam ne bi ñu tuddee aw turam ak léegi waa këram rek ñooy jóg di def jëf ji te moom jógagul. Mu ne tur baat boobu rek, nee na lu mu mës a def di ci sonn, baat booboo taxoon, te nee na am na ko ba noppi nag. Ku bokk ci ñi ko ko amal nag, nee na nga xam ne féete nga ko fenn. Kon tey ji jëfe ndigal bàyyi tere mooy tàmbalee duy sa àndaar. Ngir bu boobaa nga ni Sëñ Tuubaa teral nga ma de, waaye fas naa yéene li may doyadi doyadi, lii ma am akas néew, sama kookos ndox sii def naa ko ci sa njañ seen la ko ci bis bi. Loolu dafa baax trop ci bis bu mel noonu. Moom moo ñu jàngal loolu. Li may tëjee it mooy dafa mel ni man dama jàpp ne Sëñ Abdou Lahad dafa am dignité bu mu jàngal murit yi, te ñu toll ci jamono joo xam ne nag nañ ko jël def ko suñu rësumaal. Ndax murit kenn amul njëgam. Sëñ Tuubaa rek ko am. Sa ngor gi nga jaay Sëñ Tuubaa, mënoo wëlbatiku fu ne nga ne naa ko fi tayle ngir bëgg dara ci àdduna. Kon sunu digganteeg Sëñ Tuubaa dañ ko war a téye foo xam ne bëñ bi mujj ci bëñ yi ñu koy wax roog seen ku la ne ngaangal lànkal. Loolu jamono jooju lañ toll. Ndax nit ñi àdduna day tax lu ne ñu nangu ko wanteer, te loolu amul solo. Tey jii politique bi sax, Sëñ Abdou Lahad demoon na ba bëgg a salte, mu wan murit yi ne leen politique bu mu leen yàqal seen digganteeg Sëñ Tuubaa, seen digganteeg Sëñ Tuubaa moo ko féete kaw. Ku mu mënta bàyyiloo politique it, waneel ne sama diggante Sëñ Tuubaa moo féete kaw. Ku mu mënta bàyyiloo syndicat it, waneel ne sama diggante Sëñ Tuubaa moo féete kaw. Ndax yooyu yëpp dafay ay xeeti taqalikoo, wala tafarraxoo ji muy wax, dafay xeeti taqalikoo yoo xamante ne àdduna moo ko indi, te it dafay ñëw yàq suñu pas-pas. Da nga gis ñaar ñu bokk Sëñ Tuubaa, wëlbati ko bañ a bokk parti, tax ñu mën a jàmmaarloo ne dañuy reyante. Loolu moom ku xam dara du ko def. Ku xooloon Badar, laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi wal yawmil aaxiri yuwaadduuna man haada Allaaha wa rasuulahu walaw kaanu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ixwaanahum aw ashiiratahum. Ne la ulaa'ika kataba fi quluubihimul iimaan wa ayyadahum bi ruuhin minhu. Loolu mooy melokaanu murit. Seydina Aboubacar jàmmaarloo na ak doomam Badar. Dëgg, waaye ngëm a tax ak pas-pas, waaye du affaire politique. Dëgg. Seydina Omar ndijaayam, Abu Xuzayfa baayam. Te loolu lépp li muy jàngale rek mooy wane ne lislaam moo gën a dëgër, kalimatullahi it hiyal ulya, moo féete kaw lépp. Tey jii loolu boole ñoo ko Sëñ Tuubaa, ngay wulu di ko leneen lu doye di la yàqal sa loolu, loolu ko xam du ko def. Murit yi nañ gën a boole seen bopp ci lépp, te xam ne mbokk gu jëm fenn ak ànd goo xam ne jëm na fenn, boo xam ne doo ngeen ànd ba mu yàgg nar a tàggoo, mooy ànd bokk yaakaar Sëñ Tuubaa. Bu dee màggal gi nag moom, màggal bésu Sëñ Abdou Lahad bi, man dama ciy ndokkeelaat murit yëpp rek. Tey xam ne Sëñ Abdou Lahad defal nañu loo xam ne ñun mënuñu koo fay. Waaye liñ koy fayee nag, man xam naa ne moom mësta yittewoo ci boppam dara lu dul nee na lu ma fi toog, diir ba fi toog yëpp du ma leen wax mu Abdou Lahad nee na. Sëñ Tuubaa nee na rek laa leen di wax. Lam ñu doon wax ci Sëñ Tuubaa nee na nag, nañ fexe ba mu ne ci ñun. Loolu nañ fexe ba mu ne ci ñun, ci bëgg lu baax, di yéene lu baax, di wax lu baax, di jëf lu baax.
Waaw, ku Yàlla suñu borom mën loo nga mën a ñëw saafonteeg njabootam gii, teral leen, ziyaar leen, jël sa alal addiya jox leen, feddaliwaat sa kóllëre sa diggante ak ñoom, nga def ko. Boo nekk ca sori sa it, la nga ca mën ci lu baax nga def ko. Loolu te xam ne Yàlla suñu borom moom, foo defee lu baax rek mën naa agsi ci moom. Lii daal laa ne woon moom naa ko ci seere. Tey sant nag commission bi ci liggéey bi ngeen def, ndax murit yëpp la war. Ñun rek, ñun Hizbut Tarqiyyah, waroon nañ ñu def liggéey bi ba mu àgg. Lu mu laaj ci investissement it ñu def ko ba mu àgg it, daal di ñëw jébbal ko ki nga xam ne mooy njabootu Sëñ Abdou Lahad, rawatina sax jëkk koo jébbal Cheikh Mamadou Mountakha, ndax xam naa ne tey su ma ne woon ku jiitu ci njabootu Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Mountakha lay tudd, tekki Sëñ Sidi. Loolu kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Yusufa ci waxtaan wu am solo boobu nga xam ne indi doon nga nu ko, muy waxtaan wu fees dell ak njariñ. Ñu gën cee xamee rek ne Sëriñ Abdou Lahad léppam xam-xam la, yarkat la bu mag boo xam ne képp ku gongi koog moom da nga ci jëlee loo xam ne mën naa defar àdduna ak li ci biiram lépp. Tabaarakallaahu. Kon mbokk yi, lii mooy jataay bi nga xam ne moom lañ leen indiloon, jële ko ci daara Hizbut Tarqiyyah, muy mbooloo moo xam ne defarub Sëriñ Abdou Lahad la. Bu ngeen dégloo waxtaan wi, da ngeen xam ne Sëriñ Abdou Lahad ni mu jàngalee Hizbut Tarqiyyah lépp diine la. Da doon tatbiix ay ayat ak i ahadis ci seen biir, di ko wax ci wolof. Kon Hizbut Tarqiyyah, boo leen gisee ak seen col yooyu, ni nga miinee aaday naar, jàpp ne kuy dund diine yére sangam la war a sol, na la bir ne ay nit a ngi nii ñuy dund sunna, di ay murid saadix, te njàngaleem Sëriñ Abdou Lahad moo ko def ci ñoom. Ndax lim leen daan yare lépp alxuraan la, ndax Sëriñ Abdou Lahad xam ngeen diggam ak alxuraan, Yàlla daan tibb di leen jox. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moom lañ leen jëleli woon fii ci daara Hizbut Tarqiyyah, ànd koog lajnata saxaafiya bi nga xam ne ñoom la sëñ Sidi moom Sëriñ Abdou Lahad di liggéeyloo ci mbirum Sëriñ Abdou Lahad. Di ñaanal Sëriñ Sidi Mbakke mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, di ñaan suñu borom may nu kàttan ak tal ak fekke ba nu àgg ca bis ba. Te noonu ko sëñ Yusufa waxee, buñ ca àggee kenn ku ne mu góorgóorlu ba Sëriñ Abdou Lahad li mu bëggoon ci nit ñi te mooy jub ak baax ak tege ci yoon, kenn ku ne fexe ba góorgóorlu ci loola. Waaye itam nag ñu jéem a fay naar bi xorom si, te mooy kenn ku ne lu mu mën ci alxuraan ak xasida mu jàngal ko Sëriñ Abdou Lahad, addiyal ko ko Sëriñ Tuubaa, loolu dana ci bëgg loolu. Kon mbokk yi, lii lañ leen di tàggoo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
عند ذوي الخمور.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.